Asalaamaaleykum mbokku internet yu Diassigui TV, comme niñ koy defee saa su nekk, fu xibaar nekk ñu wutali ko, indil leen ko, jox leen ko ci ni mu waree. Tey nag ñu ngi fii ci diwaanu Tëngéej, ci koñ buñ naan Dàngu. Li fi xew muy lu doy waar. As ndaw toll ci 28 ans, 28 at, moom la soxnaam taal ba mu mujj a faatu. Ci canal bi la dawoon doon wut si wàllu. Dañuy daal di doxantu ci kër ki nga xam ni mooy ku góor ki nga xam ni moo faatu, daal di fay taataan quelques xibaar, indi leen ko incha Allah. TV, comme ni ngeen niñ leen ko waxee sànq, ñu ngi fii ci diwaanu Tëngéej, ci koñ buñ naan Dàngu. Am lu doy waar lu fi xew, muy benn waay bu ñu ni jabaram da koo taal ba mu génn ci àdduna. Tey ñu ñëw fii ci dëj bi. Gan balaa dara dañuy masaw waa kër gi ba noppi, waaye am na kenn koo xam ni mbokk la ci ki faatu. Dañ koy daal di déglu mu wax ñu mbir yi nan la demee. Soxna si, ñu ngi lay.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Baal ñu, jox ñu tur bi ak sant bi ak lan nga bokk ak ki ñu faat.
Boolo laa tudd, balaa sant. Ku ñu faat sama rakk la, ñoo bokk baay.
Boolo, gannaaw biñ la masawoo, ndax mën nga ñoo wax mbir yi nu mu demee ak kañ la xew?
Mbir yi man lan laa si am, dañ ma woo rek ñu ma moo Demba moo ngi si hôpital bi. Moo ko hôpitalu lan, sama papa moo woo téléphone sa fu may liggéeyee, parce que Mamadou tout le temps dañuy déglu, daf may woo tout le temps. Heure bu ko neex la may woo, du am lii. Des fois dañuy toog ba ay minuit sax mu may woo ba ma ne allo, kaka la, mu ne man la sa baay. Man nga xamoon naa ne yaay def yii. Ma toog lu yàgg nag, dégguma ko, liiwuma ko. Maa ngi koy woo aussi, jotuma ko. Man ah, moo dem, maa ngi koy woo, jotuma ko, te du toog jour ba nga xamante ni du ma woo. Mu dem ma doon sama lépp, su ma gëstoo moom laay gis, suñu amee lu ñuy nas moom la ñuy nas si. Moo dem ba bëgg mbokk, mooy dox mbokk, moo tax sa ba suñu groupe famille bayan famille bi sax am, moo dox lépp. Man daal dama doon liggéey mardi bi, sam papa woo ma. Ba ma woowee mu ni ma: "Bolo, ça va? Maa ngi lay woo, jotuma." Ma ko waa sam portable ma ko doon chargé, ma nekk si liggéey bi moo tax. Après ba ma ko waxee loolu, mu ne waa moo dem léegi yëngalu xew moo dem. Ma ko Mamadou lu moo ko jot? Ma jabar ji moo ko lakk daal, dafa lakk. Ma ko lu ko lakk? Mun ni ma jabar ji. Ma ko jabar jan? Mun ma ne ah, loolu de lañ dem. Mu ne ko maa ngi si hôpital. Ma ko hôpital la nekk. Man moo dem ba de dafa gaañu. Man pour ma sa ay gaañu yi lay wax, ay noonu lakk bu garaaw yooyu. Man kii ko ne lakk bi garaaw ba hôpital la nekk. Ma seeti ko, mun ma moo dem ba daa dee na. Loolu laa si am, moo dem ba dee na. Ba ma ñëwee man gawuma ko, ma yuuxu ba sonn daal, mënuma si dara. Sant Yàlla nag bu baax tamit, xam Yàlla mooy jël, mooy dundal. Ma woo pap Demba, man papa ani Mamadou? Man ma Mamadou nelaw na. Loolu laa si am. Ak moo Demba lu tax man dafa feebaroon wala dara? Moo Demba dafa lakk. Nangu ma wax lu am ba tey. Moo Demba dafa lakk. Man ka lakk si laa daggee sama liggéey bi, ñëw ànd sama ñoom yaay, suñu waa kër ñëw. Ba ñu ñëwee fii si laay soog a yëg ni moo Demba jabar ji moo ko lakk daal. Mu ñu ni après ba ñuy laajee ñii, ñu ni jabar kii, ñu naan da doon xaru. Moo Demba dara nakaru ko si àdduna ba muy xaru. Kuy xaru dina daw di sauver sa bopp, dugg si kanaar gi. Nañ waxante dëgg, nit kooku soo ko tiimee sa di nga xam ndax dafa doon xaru war a déet. Man daa xamul, mun daal mu Demba da daa jotee jabar ji. Mun ma ni bolo lii ak la. Ma ko ah, sa jabar la, nekk leen si jàmm ak salaam, defal nii, defal naa. Mun ma waa taan mari ma dégg, maa ngi dégg yaayam xaw ma kan di wax si internet yi, te lu mu wax du dëgg. Nañ waxante dëgg te Yàlla tax. Taan mari mii ku ko indi woon xaj sax, xaj bi lay gën a téye ko doom yi.
Ku ciy taan mari?
Yaay ji, sama tante. Taan mari ñëpp la bëgg. Soo ñëwoon tey tey ñëw rek ñëw def na la si xolam. Taan mari bañul kenn. Xale bi moo doy waar. Teew moo dem dafa jàpp rek teew a bàyyi. Moo dem joxul ndey, moo dem joxul bàyyi. Lu mu am jabar ji la koy jox ak doom ji. Lu mu am jabar ji la koy jox ak doom ji. Nee naa ko sa jabar bu mu xiif bu mu mar, te loolu la def ba nu mu deewee nii. Yow góor nga am jëkkër am far, ñu ni déet waay, yow ñu ngi lay fekkee sa xaritu jëkkër, xaw ma xaritam la. Mën daal lu ma dégg kii lu ma is ne xaw ma xaritam la, xaw ma lan la. Yow jour boobu moom moo ko tànkal ndox, mun ko moo jëkkër bi tànkal sa jabar ndox, demal nga sangu. Nañ waxante dëgg. Naka te def na lu muy def, moo dem ba toog, te moo dem mu ngi koy préparé la nga xamante ne ñu ñaar ñoo ko doon waxtaanee.
Man moo dem pâtisserie bi de fi laa ko bëgg ibbi suñu koñ, mun ma ñëwal Tëngéej. Man ko yow lu tax nga bëgg ma ñëw Tëngéej? Mun ma pour sama jabar, ma bëgg nga jàng ba ma mokk, nga teg ko si place bi, nga amaat beneen place. Dama bëgg daal mu am yëfu boppam, bëgg jabar ji lu baax. Ah, loolu dëgg la. Man ko yow daal da nga bëgg man ma lii foofu jàppale sa jabar ba sa jabar jug, man ma dem sama yoon. Yow mi lu ñëw rek sa jabar ma koy tooñ, ma koy lu ñëw daal sa jabar nga koy féetaloo daal, yow nga bàyyi ma. Mun ma déedéet, yow yaa wax ma jàppale sama jabar kay, dama koy jàppale. Ma ko ah, li nga wax dëgg la, mais Aminta day ñëw di am ba jour ba ma koy woo téléphone, man ko jox ma Aminta. Aminta lan la wax? Mun ma sa déedéet, tey ma nangam taan ndeyam portable bi. Mamadou dafa rus ba coupé portable bi. Ma woo ko, jotuma ko, jëluma ko. Ma woowaat ko, jëluma. Ma ko Mamadou, man xam naa lépp, garaawul, góorgóorlu rek, Yàlla baax na, xëy na dina changer nii ak naa ak nele. Ki togg fi yàqu fi, doomam yi fii nañu lekkee, fii nañu naanee, musuñu dàq. Ñeneen dañoo dàq doom, doom yi musuñu leen dàq. Ñoom papa Demba mii, ba ma nekkee xale ba tey, ñoom dañoo bëgg xale. Soo indi woon sa doom, yow xamuñu la de, nga indi sa doom nga ñëw, dañuy téye doom ji mel ni doom bu ñu sukk jur, te moom nañuy gën a téye. Xale fi nañuy lekkee, fi nañuy defee rëpp. Tànn Mari ñëpp la bëgg, ñëpp la yemale, amul xàjja seen. Moo ko tey mu amuñu dara. Ku ñëw dañuy ñëw féete suñu, dañuy togg lekk bu doy yëpp, bu doy ñu jox jaamu Yàlla yi, te amul dara, amul tus. Ñu naan ay ndii ak naa di wax wax lu dul nañ wax dëgg te Yàlla tax. Ñu naan dëkk moo dem musu xaru, musu bëgg jabaram lu ko metti. Moo dem sikka jabar jee sikka rek, mais moo dem dafa jàpp taw a bàyyi. Moo dem dafa gëmbax taxlu ndax jabaram bi bëgg jabar ju lool, di ko yéene lu baax. Projet ñu ñaar bu ñu doon tëgg ndax jabaram, bëgg rek jabaram am su lu mu jàpp, bëgg mu bañ ñee benn moroomam, ñu ngi ko bëgg a defaral dara. Man a Mamadou ñu toog di ko waxtaan, mun ma am naa somme temps, yow ñaata nga yore boole? Man ko am naa somme temps. Mu ne dañu bëgg ñu defar benn affaire pour jabar ji, wallahi lazim.
Soxna si, su ma déggee sa wax sànq, dama dégg sa biir wax nga ni am jëkkër am far. Kon mu mel ni soxna si ci mbiru soxna ci def jëf ji ci mbiru njaaloo ci lañ ko ci la joteeg Mamadou.
Man xam nga nit ñi ñoo wax, man fekkew ma, nit ñi ñoo wax. Man Mamadou aussi, parce que sama rakka ji enquêté avant muy gaañu, wax ko, sama rakka ji moo ko mujjee menacé sax pour mu wax dëgg bi. Te ku nekk sax si li ne yaa ngi jéem a protéger, mu wax ko dëgg, mu wax ko si la ko waxee dëgg ji yëpp, ci la ko waxee dëgg ji yëpp. Ba rakkam ba jour ba ñu doon histoire, xaritam bi si la ko fekk mu doon ranger affaire bi. Xaritam bi man musuma gis yow ñu tooñ la ngay roota sa jabar ndox ngeen ko songu ji. Man ko pare naa sa histoire yow sa jabar. Jour boobu, sa jour boobu la lakk bi am, ñu woo yow lakk dina am, yow lakk dina am, nga ni kooku da doon xaru, ah, mu ngi si canal bi. Yow kuy xaru dina fay boppam, nañ waxante dëgg, ndax kuy xaru ndax dina daw di fay boppam. Teg si ñu woo rakk ji 3 heures du matin, au lieu mu woo papam wala yaayam, ñu woo rakk ji 3 heures du matin, ñu woo ko naan jugal jugal, dañ la soxla si biti. Trois xale bu ndaw, 3 heures du matin ñu ko jugal, dañ la soxla si biti. Sama papa mun ko buy dem. Ba ñu waxee ba si lañ ko wax naan moo Demba da doon jéem a xaru fii si kanaar bi. Du ñu wax musul dëgg, moo Demba musul xaru, moo Demba ñëpp la bëgg. Soo ko gisee ba ñëm ngay ñëkk seen.
Soxna si, ba tey ci bëgg xam li xew, moo Demba mook jabar ji dafa mel ni juboowuñu woon, dañ daan bëri luñ daan coow, parce que sànq dégg naa nga ni dañ leen daan àtte.
Ñun ñoo doon dañ leen daan àtte. Yaay ji moo wax loolu ci internet bi. Man xaw ma, dëkkuma fi, xaw ma, mais moo Demba su amee problème ak jabaram daf may wax, man ko doxee nii, doxal naa, te lu ma ko wax loolu da koy def, lu ma ko mënti wax da koy def. Déggal na ma, am déggal na ma, te lu ma ko wax dafa lii, foofu lay teg tànkam. Moo Demba bëggul kenn mer, mun na xuloo yow léegi, moo lay tooñaat léegi, mbaraga ya bëgg a mer bi jeex. Moo Demba yow moo Demba di nga naan yaa ngi moo dem kuy bañ doo seetaan benn affaire xaru xaru naa xaru ak dund gi mu neexee ñu ngay xaru nii. Ah, kooku de su demee lan lay wax Yàlla? Kuy wax loolu kooku dina rey boppam, nañ waxante dëgg.
Léegi soxna si, ma dégg ni moo Demba nekk fi woon, mi ngi woon kër soxna si. Jabaram ndax dafa neexul woon ak waa kër gi ba nekk fi woon wala?
Jabar ji moo si ko man ma moo Demba comme jabar ji day jàpp ak bàyyi, jàpp ak bàyyi. Jabar ji dafa réew. Jabar ji ñu ñaa xuloo nañ sa si portable, jabar ji dafa réew. Man maa tax moo Demba mu jënd portable bi jabaram pour bu muy wasabee, comme fekk loolu la bëgg, moo du jëndal ko loolu la bëgg, jëndal ko ndax mu mën a waxal man. Tam maa ngi jàppale moom Demba si sëy bi rek ndax mu waxal man.
Mun ma ne waa naa ko jënd, comme loolu nga wax rek, naa ko jënd. Si la ko jëndalee, man a jabar ji di commencé déggante, man ko toppatoo ma moo dem ba buy dégg waxu kenn. Comme gis ngeen seen relation, mais ngeen bàyyi coow li ak xuloo li daal. Moo ne Mamadou, comme moom dafa bëri histoire, buy ut néeg, néeg boobu bàyyi ko, néeg bi nga wax da nga koy ut seen buntu seen kër, bàyyi ko, buy ut néeg. Dama ne comme foofu la bëgg nga dëkk fa, demal foofu rek. Ah, mag danaa ma mag wala séeréer, loolu la may mag, mag wala séeréer, loolu dong la may wax. Mun ma ne yow yaa ma wax mag, ah, comme loolu bëgg a jàmm rek, xëy na sori jàmm dina fa am, demal rek, demal rek, Yàlla baax na.
Fu enquête bi toll? Ndax soxna si mi ngi ci loxoy yoon wala?
Mu si waaw, bàyyi nañ ko ak yoon, yoon moom bàyyi nañ ko te yoon, incha Allah rabi, am naa confiance si yoon dina def liggéeyam, incha Allah, waaw.
Mais autopsie bi ci Mamadou Demba, brûlure lañ génnee, waaye ba tey waxuñu xaru.
Ah non, dégguma dara nag, ba tey waxaguñu dara lu leer, parce que loolu ku ko tiim sax xam nañu loolu sax du xaru, loolu ku ko tiim rek xam ne loolu du xaru.
Jotagu leen ci koor?
Non, ba tey jotuñu si ba tey.
Ñu ngi lay masaw, di la gërëm, di la sant. Waaw, mbokk internet yi, comme niñ leen ko waxee sànq, muy dugg xoolal leen xibaar bi nga xam ne moo fa xew. Am nañ benn version, muy version ñi nga xam ni ñoom ñoo féete ci ku góor ki. Ku jigéen ki nag jot nañ fa dem, waaye amaguñ fa version, ndax waa kër ga nee nañu duñu waxagum fii ak paa bi, mooy papaay ku góor ki, répondre à un certain nombre de questions. Ñu ne incha Allahu rabbi daañu leen ko toppal ba xam wax dëgg fa dëgg féete, parce que benn version lañ amagum, te daañu xool dëgg-dëgg ndax la ñuy waxal ku jigéen ki moom la wa ilaa ndax ku góor ki moo xaru. Incha Allahu rabbi, mbokk internet yu Diassigui TV, daañu leen toppal mbir mi na mu demee, jëm jëliwaat li nga xam ne moo di version waa kër ku jigéen ki, ndax kat fi mu toll nii mi ngi ci loxoy yoon, waaye waa këram ña nga fa, nanguwuñu wax ba tey nat, waaye incha Allahu rabbi daañu leen ko toppal. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci seen teewlu. Wasalaam.